رب العالمين مع الأمين والأمين والغدا
Wa amma su'aaluka ndaal sag laaj anil farxi walis teqale baynal wusooli diggante al wusool wal wisaali ak al wisaal. Fal wusool al wusool ru'yatuka mooy sag gis Allah Yàlla tabaraka wa taala fi kulli shay'in ci mépp mbir maa mu mën di doon. Wal wisaalu wisaal adamu ru'yatika mooy sag ñàkk gis xayrahu kudul Yàlla tabaraka wa taala bi basiratika ci sa gis ci su xol. Mu ne ko dangaa laaj lan moo teqale al wusoolu ak al wisaal. Mu ne ko al wusoolu mooy nga dem ba mbir mu ne Yàlla kese kese nga cay gis, nga xam ne doo mën a gis lenn lu may Yàlla ci menn menn mbir lu ne rek daal Yàlla kese kese nga cay gis. Loolu mooy al wusoolu. Al wisaal nag mooy àgg nga ci sa gis-gisu xol moom Yàlla rek rek ngay gis, doo gis leneen lu bokkut ak Yàlla. Wóote nañu ndax al wusoolu mooy da nga gis Yàlla gis leneen, waaye nag leneen loo gis it Yàlla rek nga cay gis. Al wisaal na mooy nga àgg ci gisatoo lu may Yàlla, mel ne Yàlla rek rek am ci sa gis ci sa xol daal moom gisatoo dara dara lu may Yàlla, mel ne Yàlla rek am leneen amut. Te bu dee ci xaqiiqa Yàlla rek am, ndax lépp lu bokkut ak moom rek ak amam lu mënoon a am la, mënoon a ñàkk, da ko soob mu amal ko. Kon àgg ci sa leeraayu xol mënta gis lu may Yàlla, mel ne Yàlla rek rek am leneen amut. Loolu mooy alwisaal. Alwusul nag mooy yaa ngi gis Yàlla di gis leneen, waaye nag leneen lu ne itam Yàlla rek rek nga cay gis, du am leen loo xam ne nga ci gis lu dul Yàlla. Wa amma su'aaluka ndaal sag laaj an farxi walis càqale baynal ahadiyati diggante al ahadiya wal waaxidiyati ak al waaxidiya. Fal ahadiyatu al ahadiyatu ixraaju xayrihi mooy génne lu dul Yàlla minal qalbi ca xol ba. Wal waaxidiyatu moom ixraaju xubbil mayli mooy génne sopp jeng ilaa xayrihi jëm ci lu dul Yàlla minal qalbi ca xol ba. Mu ne ko dangaa laaj lan moo teqale al ahadiyatu ak al waaxidiyatu. Mu ne ko al ahadiya mooy nga génne ci sa xol lépp lépp lu bokkut ak Yàlla. Al waaxidiyatu nag mooy nga génne ci sa xol luy nuru soppa jeng jëm ci kudul Yàlla mbaa ludul Yàlla. Ixraaju xubbil mayli ila xayrihi minal qalbi. Wa amma su'aaluka ndaal sag laaj anil farqi walis teqale bayna taxayuri diggante ak taxayur bi firi gëlëm wal xayrati ak al xayrati bi firi ngëlëmte. Fat taxayuru taxayur yëti day dikk mina takallufi bàyyi ko ci toggoo mel ak sabablu. Wal xayratu al xayratu nag moom te ati day dikk bila sababin ci lu benn sabab. Mu ne ko dangaa laaj lan moo teqale at taxayuru ak alxayratu. Mu ne ko at taxayuru mooy gëlëm goo xam ne jaam ba am na ca toggoo, mel ne am na ca sabablu. Mu ne ko alxayratu nag mooy ngëlëmte loo xam ne dafa ñëw ci jaam bi Te amul sabab sum ca toggoo moom jaam ba. Baa nga wax ko ni nga ko waxee rek, alxayratu mooy ngëlëmte loo xam ne dafa ñëw ci ludul benn sabab. Wa amma su'aaluka ndaal sag laaj anil farqi walis teqale baynal maxwi diggante al maxwi wa maxwil maxwi ak maxwil maxwi. Fal maxwu maxwu adamu ru'yatika mooy sag ñàkk a gis xayra jasaa'illahi lu dul payug Yàlla tabaraka wa taala. Wa maxwul maxwi adamu ru'yatika mooy sag ñàkk a gis maa la nga xam ne sadara bàyyikoona min ko ci yow ila rabbika jëm ci sa boroom minal xasanaati ci ay baax baax. Mu ne ko dangaa laaj lan moo teqale al maxwu ak maxwul maxwi. Mu ne ko al maxwu mooy jaam bi mu ngi gis ne am na ay baax baax yu mu def, Yàlla itam baaxe ko di ko ca fay tuyaaba, waaye lépp nag Yàlla rek moom jaam bi ci boppam lay nuru lu baax lu bàyyi ko ci moom dana gis ne Yàllaa ko ko tawfiixale ba noppi wëlbatiku nag di ko ca fay ak payam, loola kon baax gu Yàlla. Mu ne ko nag maxwu maxwi mooy jaam bi dama dem ba gisatul lenn lenn lu baax lu bàyyi ko ci moom jëm ci Yàlla boroomam, nga xam ne kon dem naa dem ba gisatul dara dara lu may Yàlla ak jëfam rek, àgg na gisatul lenn lu baax lu bàyyi ko ci moom jëm ci boroomam. Daa mel ne kon ka toll ci almaxwu rek moom ba tey danay gis ne am na ay jëf yu baax yu ko Yàlla baaxe mu di ko def mu jëm ci boroomam, boroomam di ko ca fay ak payam ci mbaaxam ak ngëneelam, ndax Yàlla kon moo jëf ba noppi wëlbatiku di fay jaam ba. Maxwu max bi nag day mel ne jaam bi àgg na ci gisatut boppam, gisatut dara lu baax luy bàyyikoo ci moom di jëm ci boroomam ba boroomam di ko ca fayaka ñàkk fay. Wa amma su'aaluka ndaal sag laaj an maana qawli suufiyati walis maanaam waxi nit ci suufiye yi alayhim Yàlla doole nekk ci ñoom ridwanullahi ngërëmul Yàlla tabaraka wa taala, ne lan taarifa doo xam al isma turwa xataa takkoo naxoo mbate nga ko nekkee, wala sha'nu te déet mbir ma man muy ka nga xam ne yaarifu dana xam al isma turwa, inama sha'nu nag mbir ma man mooy ka nga xam ne huwa moom xaynul ismi mooy jëmmi turwa. Fa hada su'aalu gi li laaj mimma daa bokk ci li nga xam ne laa axoodu duma xuus fii ci moom al aana léegi, wala àllallah ndax lee Yàlla yudrika na la xamal maa loo xam ne yashfi dana saafara xalilaka samaru xol. Mu ne ko li nga ne waaw li nit ci suuf yi wax naa doo xam turwa li fekk doonoo ko, te sax xam turwa amul solo, la am solo mooy doon jëmmi turwa. Mu ne ko boobu laaj moom duma ci dugg yow dara dara, damay bàyyi rek Yàlla mën na laa baaxe may la ca lu saafara samaru xol, waaye man ci saa bopp duma ci xuusa yow di ca wax dara dara. Wa amma su'aalu ko ndaal sak laaj xan maana xadamin tifaaxil muridina walis maanaam ñàkk jariñu taalibe yi fii hada zamaani ci jile jamono maha kasratil ashyaax ànd ak bari sëriñ sa, waxan xalaamaati cheikh yi ak walis mandargay sëriñ ba alkaamil ila axiri. Fa xadamul intifaaxi ñàkk jariñu ga mutawallidun aji juddoo la min xuruji nafi ci génnu njariñ min xulubil ashyaax yi ca xoli sëriñ sa fii man ci ña nga xam ne kaanoo nekkoon nañu xablu ca bu jëkk Muntafiina di way jariñu. Wa min xadami duxooli nafi ak ñàkk tàbbik njariñ fi qulubil baadi ci xoli ñenn ña. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Laaj bi ci mujj moom day yaari wàll, ndax laaj na ko nañuy xàmmee sëriñ bu mat ab sëriñ dëgg-dëgg. Laaj boobu nag sëñ bi tontu ko fii, waaye ci kanam da nga gis fu mu leerale màndargay nitu Yàlla dëgg-dëgg. Wàll gi des mooy da ko laaj ne ko lu tax sëriñ si bari lool te mel ne murid yi muy taalibe yi ci jamono ji moom amatuñu ak defaru ci sëriñ si. Sëriñ si bari ci jamono ji te mel ne taalibe yi amatuñu lañ daa am ci ab sëriñ ci njariñ ci àgg ci Yàlla ak maneeg seen boroom. Li ko sëñ bi tontu ci loolu nag dama desee leer lool. Bu fekkoon ne daal gis nañ yax bu bind fa xadamul intifaaxi mutawallidun min xadami xurooji nafai, waaye li nekk fii ci yax bi moom mooy mutawallidun min xurooji nafai, daa mel ne daa doonoon min xadami xurooji nafi. Mel ne kon sëñ bi dane ko njariñ la daa bàyyikoo ci xoli sëriñ si di dem ca taalibe ya moo génn tut, maanaam mel ne taalibe yi daal dañoo àggul ci mel nañ war a mel ba njariñul sëriñ si mën a agsi ci ñoom. Ci wet kon taalibe yi ñoo yelloowut am njariñ loolee. Mu ne ko ak it ñenn ci sëriñ si itam amuñu njariñ la nga xam ne moom la sëriñ su njëkk sa amoon ba mën caa jariñ taalibe ya. Mel na kon dane ko ba tey ñenn ci sëriñ si àgguñu ci jariñu bay mën a jariñ keneen. Kii jàng daal ba agsee foofu mu seetlu, mu xoolaat ba xam dana ci gis beneen yax wala beneen tontu bu sëñ bi tontu boo xam ne dana mën a leeral bii. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila al yaqin. Wa man ak képp koo xam ne tabi'ahum topp na leen bi ihsaanin ci ak rafetal ila al yaqini ba ca faatu ga. Dafa jiital bismillahi rahmaani rahim teg ci alhamdulillahi rabbil alamin, bi sant Yàlla, teg ci julli ci Yonent bi, mooy ñaan Yàlla dolli ko teraanga ak jàmm mook mbokkam yaag saxaabaam yaag mboolem ñi nga xam ne dañoo toppoon ci ñoom di jéem a roy ci ñoom ñëpp rek, Yàlla na leen Yàlla dolli teraanga ak jàmm. Amma baadu faqad surifa walbateef na xan xaamili haadihi l barawati walis aji yore bile bataaxel maa loo xam ne kaada xaw na, kaada xawoon na yukaddiru dina xal xay soxo ab dundam. Fal yaxmad kon na dollee sant Allah Yàlla tabaraka wa taala ala dalika ci loolu. Wala hoo te ñeel na ko alhamdu cant ga moom Yàlla, wa shukru ak ngërëm la xalaamaa ci la nga xam ne xunaalika nekk na foofee. Fal yatawajjah na dollee jublu ila rabbihi jëm ci boroomam alkarimi bi aji tedd al akrami ka gën a tedd, bi tawbati ca tuub ga an nasooxi ga di ab sellaa kon, wa bi ziyaadati tilaawati ak ci dolli ko jàng alquran. Wala yakun na nekk min maalumaatihi di bokk ci ay xam-xamam aljasmiyaat yi ko jóg dogu Li ànnal awaamira naka ndigal ya duroofun ay ndab lañu li xuyóori duniyaa ñeel yiwi àdduna wal axirati ak alaxira. Wa annal manaahiya ak naka tere ya wal xiyaadu te musluga billaahi nekk na ci Yàlla taxalaa duroofun ay ndab lañu li aafaati duniyaa ñeel gàkki àdduna wal axirati ak alaxira wa makaarihihima ak ya ñu sib ci ñoom ñaar. Wa anna naasa ak naka nit ñi xalaa salaasati aqsaamin nekk nañ ci ñetti xaaj. Xaamilin aji jëfe bi xawlihi ci waxi borom bi tabaraka wa taala xoo fegal leen anfusakum seen bopp wa ahlikum ak seen ñoñ naaran sawara. Wa xaamilin ak aji jëfe bi xawlihi ci waxi borom bi tabaraka wa taala laa tulhikum bu mu leen soxal bu mu leen gàllankoor amwaalukum seeni alal wala awlaadukum du caageenu seeni doom an dikrillahi walis tudd Yàlla. Wa xaamilin ak aji jëfe biqtihaami dalika nahyi ci sotoxlu googee tere, maanaam ci ñaaj googee tere. Wa yatawajjahu dina jublu ilal awwali jëm ci aj njëkk ja qawluhu taala udxuloo dugg leen aljannata àjjana antum yéen wa azwaajukum ak seeni soxna, waaye ci maanaam yi ak ñi ngeen bokkal jëf tux baroona def na leen bégal. Wa yatawajjahu dana jublu ila thani jëm ci aji ñaareel ji qawluhu tabaraka wa taala udxuloo dugg leen aljannata àjjana laa xawfun déetu ragal aleykum muy nekk ci yéen wala antum te déeti yéen taxsanoona ngeen di jàq. Wa yatawajjahu dana jublu ila saalis jëm ci aji ñetteel ji qawluhu tabaraka wa taala yawma yafirru bis ba dana daw almaru camsa muy nit ka min axiihi ci mbokkam wa ummihi ak yaayam wa abihi ak baayam al aaya mottali laaya ja. Falyanzur na dollee seet al insaan nit qabla mawtihi ci njëkk faatoom nga fii haadihil aqsaami ci yile xaaj. Wala ya'mal te na jëfe bi muqtadal xaali ci lu ñu sàkku mbir ma, maanaam rek ci la mbir ma laaj, te la mbir ma sàkku daal mooy la mbir ma laaj rek. Leetar bii daa bokk ci yi sëriñ bi bindoon maam Ceerno Birahim. Boo dee xool na njëlbeen gi daa am koo xam ne moo yóbbu woon bataaxel ba. Njëlbeenu bataaxel bi day delloo wax ji ci ki yore bataaxel bi wala ki indi bataaxel bi. Ci mujj gi nag bu dee tàmbali waat dog bi ci des da nga gis moom mu doon ak wàqante, muy wàqanteeg maam Cerno Birahim bu wér a wér. Sëñ bi nee na ko am na lu naroona nëxal ak dundam, maanaam yàq ak dundam, waaye Yàlla teggil na ko ko, Yàlla teggi na ko ba agsi wut ci moom. Kon na dollee sant Yàlla ci loolu te dollee tuub tuub gu sell dellu ci Yàlla ak dollee jàng alquran. Na xam bu wóor xamuk dogu ne Yàlla dafa digle tere yi nga xam ne moom la seet nag ba digle ko ñooy ndabi yiwi àdduna ak alaaxira, maanaam ndigali Yàlla yi daal lépp lu Yàlla yi maye ci ay yiwi àdduna ak alaaxira mu ngi ko def ci ndigal yooyee, mel ne ndigal ya ñooy ndab ya ëmb yiwi àdduna ak alaaxira. Mbooleem yi Yàlla seet ba tere ko itam ñooy ndabi gàkki àdduna ak alaaxira ak yéen ci sib, maanaam ya Yàlla seet ba tere leen ñoo ëmb lépp luy yàq àdduna ak alaaxira ak lépp lu ñuy moytoo ko daw ci àdduna ak alaaxira. Lim njëkk ne na ko kii xam xamuk dogu mooy loolu, mooy xam ne daal ndigal yi ñoo ëmb yi àdduna ak alaaxira, tere yi ñoo ëmb ay àdduna ak alaaxira ak lépp luñ cay bañ a moytu. Lam ca teg ci moom mii Na ko xam-xam gu wóor te jàpp ko mooy nit ñi ñetti xaaj lañu. Xaaj boo xam ne dañoo taxaw temm ci def ndigal bàyyi tere te boole ca di ca wommat ñañu jaboote. Kon xaaj boobu moom dañoo taxaw temm ci santaane Yàlla yi ba noppi nag nañ ca awe ñu awalee ca noonee seeni njaboot ak mbooleem ñu aju ci ñoom. Xaaj ñaareel bi nag mooy ñi nga xam ne dañoo xam ne mënuñoo yóbbaale kenn, ñu tax xam nañ ne attanuñ mën a yóbbaale kenn, ñu taxaw temm ci rawale seen bopp, nanguwuñ alal mbaa doom mbaa benn gàllankoor dox seen diggante ak seen boroom. Nga xam ne kon xaaj bu njëkk ba moom dañoo dem ba noppi yóbbaale ñeneen. Xaaj ñaareel bi nag mënuñoo yóbbaale keneen, waaye fexe nañ ba dem ñoom. Xaaj ñetteel bi nag nee na mooy ñi nga xam ne ñoo ñeme Yàlla ba di sëgg rek ci la mu tere. Mu ne ko xaaj bu njëkk ba seen pay mooy li Yàlla ne udxulul jannata antum wa azwaajukum tuhbaroon. Ñi awoon ca yoon wa awale ca ñañ yilif, bu ëllëgee dañ leen di wax dem leen àjjana ànd ak ñooñu ngeen àndaloon aw ci yoon wa, yéen ñëpp dugg leen àjjana, ñu di leen bégal ka teral ka gërëm. Xaaj ñaareel ba nga xam ne nag mënuñu woon a yóbbaale kenn, waaye fexe woon nañu ba rawale seen bopp, ñu ne leen dugg leen àjjana, yelloo ngeen ko, du ngeen am lu ngeen di tiit, du ngeen am lu ngeen di ragal ak metitlu. Xaaj ñetteel bi nag ñoom la Yàlla wax yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi. Ni laaya bi waxe moom daa maasale mel ne kenn ku ne boo séenee sa mbokk daw, boo séenee sa yaay di ko daw, boo séenee sa baay di ko daw, boo séenee sa soxna di ko daw, boo séenee sa doom di ko daw, ndax rek ragal mu lay topp àq, mbaa boog bañ boo ko gisee mu lay yalwaan nga sarax ko dara ci say baax baax te doo mën loola.
رب العالمين العالمين والعالمين